Mu ngi noonu, mat na. Waaw, pour ñëwaat tuuti si question bi nag, waaw, li ko waral, c'est pas jafewul pour expliquer ko, parce que université dafa am loo xam ne ni moo ko régir, mu ay textes. Donc diplôme booy mën di joxe université, da nga koy teg ci ay textes. Donc université boobu nag moo toog lu yàgg, textes yooyu xaw a am tuuti retard. Looloo waral promotion yi génn ci at yi yëpp jotuñu woon jot diplôme. Donc bés bi ñu ci jotee ndigal, ci la ñu mën a joxe diplôme. Te du sax école mooy joxe diplôme wala faculté, mais université ci boppam mooy délivrer diplôme. Donc loolu moo waral, comme boobu ba léegi nag jotaguñu woon ndigal ci joxe diplôme yi, bi mu ñu leeree ne texte yi mat na te war nañu mën a joxe ay diplôme, ci la ñu dajale du sax ñetti promo, mais lu war a toll ak 10 promotion pour joxandoo leen diplôme. Mais tey dañu jël rek tànn ñett ci 10 promotion pour mën a maîtriser temps bi, jox ñi war a jox. Ñeneen ñi ci des ñëpp nag, ci bëgg a jël sa diplôme, boo ñëwee école dinañ la ko jox, incha Allah.
Lu waral yéexaay bi ci ndigal googu, te ñu nemmeeku woon ay jamono ab promotion EBAD bu génnoon rek day jot diplôme am?
Waaw, xam nga université dafa changer ay paradigme. Bu jëkkoon dañ doon fonctionner sur la base DEUG, mooy bac plus 2 at. Après nga def maîtrise, mooy bac plus 4 at. Ñu dem ba mu yàgg.
Système LMD bi moo chamboulé lépp alors.
LMD, waaw, LMD ñëw dab ñu. LMD boobu nag, booy xool université, ñu ngi ko commencé di expérimenter à partir de 2007. D'ailleurs EBAD la ñu njëkk a tànn pour mu di ko tester. Donc bi teg ci génnee nag, à partir de 2012 ba léegi, ci la ñu am droit joxe ay diplôme ci licence, master ak doctorat, bi nga xam ne léegi mooy par exemple maanaam paradigme étude bi nga xam ne àdduna yëpp booy xool ci système boobu la ñuy daw léegi. Loolu moo waral loolu.
Yëngu-yëngu yu am ci université ak jafe-jafe yeeg ñàkk teewaayu étudiants yi nga xam ni moom la kilifa université yi dogal, yéen nu mu demee seen boor, yéen waa EBAD, ak xëy na jafe-jafe yu mu indi ci njàng mi foofa?
Waaw, EBAD moom du ma ne amuñu problème, am nañ ko comme ñëpp. Mooy booy xool bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo tane ci université bi, parce que EBAD école de formation la boo xam ne concours moo fay dugal nit. Te boo waxee ne concours, da ngay wax sélection. Donc ñun amuñu taille yi nga xam ne taille yooyu la faculté yi doon am. Donc ñu ngi doon jàng normal, suñu année à chaque fois day démarrer normal, jeex normal. Mais bi événement yi amee aussi, ñun affaire yi, événement yi dal nañu, parce que lakk nañ suñu ay car, toj nañ suñu ay vitres. Élèves yi, étudiants yi, bi ñu tëjee université bi, ñëpp génn nañ campus social dem ñibbi seen kër. Bon, loolu aussi xaw na am retard bu mu am ci suñu njàng. Waaw, mais ñun EBAD dañu am benn particularité boo xam ne ni moo ñuy dimbali, parce que EBAD booy xool ci Afrique francophone, moom mooy école bi nga xam ne moo njëkk a def formation à distance à partir de l'année 2000, alors que internet mu ngi ñëw Sénégal booy xool 98. Donc ñun 2 at après rek ñu ngi doon def formation à distance.
Avec le projet Forcir.
Waaw, projet Forcir.
Georges ci la jàngee, ma nga woon foofu.
Georges, waaw, ma ngay nuyu bu baax, moom ci ñun la bokk. Donc bi projet Forcir boobu ñëwee, ñun à partir de 2000 la ñu commencé def formation à distance. Donc 23 ans d' expérience am nañ ko ci formation à distance. Moo tax saa bu dara xewee, moo xam période Covid la wala moo xam yu mel nii wala lu mën a doon, ñun du ñu am benn jafe-jafe pour basculer ci formation à distance ci niveau d'étude yi ko mën. Mu ne niveau d'étude yi ko mën mooy surtout licence, ñoom amuñu problème, master ñu ko am amuñu problème. Mais xale yi nga xam ne ñooy soog a jógee bac pour ñu dem formation à distance, day laaj tuuti ñu tàggataat leen pour ñu mën di def loolu.
Lan mooy njëriñu dem jàngee EBAD pour doon archiviste, documentaliste wala bibliothécaire? Est-ce que jàng foofu ba noppi am liggéey lu yomb la Sénégal am déet?
Ah, question boobu nag am na solo. Bon, jàng pour EBAD, li fi am na njëriñ mooy boo jàngee EBAD ba pare, contrairement ak ku nekk feneen di jàng koo xam ne nii amul métier, EBAD boo fay génne métier ngay génne wale. Métier nag mooy koo xam ne bu ñëwee ne la kaay liggéey, di nga liggéey. Sénégal dañuy toog di wax chômage, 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 mais chômage bi demeewul ni nga ko yaakaare, parce que chômeur mooy ku am métier, am diplôme ba pare di war liggéey te amuloo ko. Mais ku amul loo man, jànguloo dara, amoo diplôme, kooku mënuñu ko woowee chômeur. Mais EBAD ñi fay génnee, du mën a ñëpp ñu ngi am liggéey, mais am na ñu bëri si ñoom ñu ngi am liggéey. Donc ils sont pas moins démunis que ñi jóge ci yeneen branches yi. Donc ñu ngi leen di jël ci université yi nekk ci Sénégal, ñu ngi leen jël ci ministères yi, ci fonction publique, ci banques yi, ci organismes internationaux yi.
Am na leen ñu rëcc si ñoom, continuer seen formation dem ba doctorat.
Fu mel ne entreprise yi ñoom farataaluñ lool de.
Ah kay. RFM gi nga nekk am na.
Waaw, taarikal la kay.
Waaw, ak feneen.
Am nañ ci cinq ñun.
Waaw, kon jeex na boo demee.
Ñoom kay gërëm leen ñu nag, wax dëgg Yàlla.
Donc boo demee ci yeneen entreprise aussi noonu, xëy na nag du métier boo xam ne nii def nañ ci publicité bëri, siiw na, ñëpp di ko coow et tout, mais je crois que loolu ak technologie bees yi am léegi nii mu ngi xaw a di commencer di changer, parce que nit ñi ñu ngi rendre compte ci njariñu EBAD.
Bu ñu delluwaatee par rapport à débouché yi ba léegi, lié ko ak ñetti promo wala ñu xaw ma ñaata promo ñu jotul woon seen diplôme boobu ba léegi, est-ce que amuñ gàllankoor ci wutim xëy, ndax bu ñu leen laajee ani seen diplôme duñ ko mën joxe?
Non, loolu amul lenn lu muy gêné ci wutim xëy, parce que boo yorul diplôme aussi di nga attestation buy wane ne yow def nga formation bi, tu es am nga niveau bi, et puis am nga sa diplôme moom ngay xaar. Mais formation, xam nga, dafa am durée limitée boobu, ñaar attestation 2 at day jeex. Mais boo waree liggéey, bu ñu laajee sa diplôme, yoroo diplôme, da ngay ñëwaat université, ñu defal la benn attestation de non délivrance de diplôme. Loolu mooy wane ni nit ki am na qualification, am na diplôme bi, mais université moom moo ko jotagul diplôme. Donc ñi nekk ci période boobu amuñu problème. Par contre, bu ñu waxantee dëgg nag, mooy am na ñu am problème, mooy ñi nga xam ne dañu nekk fonction publique te jotuñu seen diplôme. Ñooñu souvent dinañ am problème bu reclassement, parce que nag reclassement, commission mooy réunir, te commission boobu mu réunir ci ay textes la koy teg, ci ay diplôme la koy teg. Mais ñooñu am nañu si am problème pour reclassement. Ñi nekk université yi amul problème, mais am na ñoo xam ne nag am nañ problème bu reclassement. Mais loolu yëpp, je crois que bu ñu jotee seen diplôme, bu commission réuniraatee, problème yooyu dina réglé wu, incha Allah.
Lu tax archive am njëriñ, loola kenn weranteetu ko, mais comme ce pays n'a pas de mémoire ci waxin, nit ñi dañuy gaaw a fàtte, xale yi tey yi li xew démb intéressé wu leen. Est-ce que am na pexe ngir daal constituer mémoire u dëkk bi, jaare ko ci archive yi, gën koo ñoŋal, mu yomb a jot itam? Ndax tey ji boo bëggee dem ci archive nationale ut fay kayit ak yooyu, léeg-léeg mu jafe. Est-ce que yéen ñi nga xam ne seen xam-xam daa màcc ci loolu, yéen a ngi ciy xalaat?
Waaw, loolu moom dëgg la. Donc archive moom njëriñam, comme ni nga ko waxee, du loo xam ne ni dañ koy werante. Dina aider pour ñu reconstruire suñu mémoire, parce que boo xoolee le projet histoire générale de l'Afrique, bu ñuy bindaat suñu du Sénégal, pardon, bu ñuy bindaat suñu histoire du Sénégal, mënuñu ko teg lu dul ci ay archives. Archives yooyu nag, am na archive ñu bind, mais am na yoo xam ne aussi ay archives sonores la, maanaam yenn yi audiovisuel. Boo demee RTS bu njëkk bi, di nga fekk ay archives. Boo demee si mag ci fi nekkoon, am na lu ñu xam. Loolu ñenn ñi def nañ ko ci ay support, ñeneen ñi defuñu ko. Loolu yëpp archive lay nekk. Donc quant à accès archive nationale nag, loolu du lu jafe, xëy na nit ñi dul xam, parce que archive nationale dafa def ay déménagement yu bëri, am fu mu nekkoon, jóge fa, am fu mu nekk léegi, mu ngi fële centre commercial 4.
Daf ci am yoo xam ni bala nga cee jot dafa am procédure yu mu laaj.
Waaw, mais Mais loolu lu war la, parce que archive nag dafa sensible, parce que dafa am archive yoo xam ne day wax ci histoire nit.
yomb te jot.
Am na archive yoo xam ne mun naa wax maamu kii nii la defoon, mu ñu yaakaar ne yow sa maam mooy woon héros bi, moom la ñu war a tagg, ndekete sa maam dëgg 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 li ci am mooy mook tubaab ba ñu dajee dafa daw. Xam nga archiviste moom Waaw, archiviste mënul ñëw génn loolu yëpp.
C'est compliqué.
Loolu dafa am loo xam ne si nit ki la commencé, si vie wu nit ki la commencé la aajo. Mais archive nag, li tax archiviste mën ko gérer mooy archiviste moom day prêter serment, ni ko avocat di defee, juge di ko defee, ñeneen di ko defee. Donc moom du lu mu gis rek wax. Loolu moo tax des fois moom dina xam ne am na archive yu fi nekk sensible na trop. Mën na tasam réew, moo tax moom du lépp lay mën a joxe. Loolu mooy archive.
Georges.
Est-ce que kilifa yi réew mi yàgg na, est-ce que jox nañ archive fula? Ndax wax nga ko sànq, archive nationale li ñu déménagé dafa bëri, building administratif, centre commercial, diggee woon fi bibliothèque nationale, kër ga nga xamante ni tam fa la ñuy yóbbu archive réew mi, ba léegi ay at ay ati ata ngi dara teguwul.
Waaw, kilifa yi ndax jox nañ njëriñ, jox nañ cër archive? Du mën naa wax ne Senghor ba Abdou Diouf, président bu fi ñëw wala premier ministre bu fi ñëw, wax nga ci archive. Mais nag nekkuñu toujours lu ñu dogal loolu ñëpp di kii. Am na luy xew Sénégal loo xam ne ni jaaduwul. Yow bu ñu la nommé ministre wala directeur, nga nekk ci benn poste pendant ay at, nga war a dem, archive ya fa nekk Moomu loo ko, ministère moo ko moom, da nga ko fa war a bàyyi, ki la fekk mën a continuer liggéey bi.
Nga yóbbu.
Mais li ñuy gis mooy ñi dem ñu bëre dañuy yóbbu archive yooyu. Loolu problème la. Sénégal dañuy xëy ne diw moo jël nangam, ñu topp la, yóbbu la tribunal, def li. Mais bu fekkee ne mën nañu jot archive yi mën a prouver ne kii moo jëloon, loolu aussi problème lay doon. Moo tax état bi Certes am na ay loi, am na loi boo xam ne depuis 2006 mu ngi fi, boo xam ne moom mooy loi bi nga xam ne moo régir ay archives, mais loolu application bi day des. Dañoo war képp ku nekk fi nga nekk, archive ya fa nekk, nga xam ne lii moomuloo ko, alal réew mi la. Booy dem nga bàyyi ko fa, keneen ku ñëw sukkandiku, boobaa dinañ mën a am traçabilité par rapport ak lépp lu waaye yor. Mais loolu rôle état bi la. Beneen bi mooy am na luy xew, mooy dans les recrutements des archivistes même ci fonction publique wala ci fonction publique locale, dañuy gis ne recrutement yi dafay xaw a politique trop. Au lieu que ñuy jël ñi nga xam ne ñoo jàng métier bi mën ko liggéey, yóbbu leen ñu war a liggéey.
Justement, est-ce que loolu du loolu mooy indi problème? Ndax archiviste bi nga xamante ne jàng na ba am diplôme am, war a prêter serment, au lieu ñu jël kooku, ñu jël keneen ki nga xamante ne nan lañ koy tudde, ay aide archiviste, ay aide bibliothécaire, kooku noonu bu waajal a dem da nga du ko mën a du mën téye document yi.
Mais li nga wax dëgg la, Georges, moo am ci ministère yu bëri, moo am ci maire yu bëri. Boo gisee ñu am problème état civil tey, li muy rëy rëy problème état civil, loolu rek la, parce que ñi war a gérer état civil dañ leen ko joxul. Mais nag am na benn prise de conscience bi ci am. Bi ñu demee ba xam ne état civil dañ ko war a delloo ci ñi ko mën, Sénégal ci projet bi mu am, mi projet nekkal, ñëwaat nañ ci EBAD, jëlaat nañ étudiants yi, def touru Sénégal, dem gérer en tout cas communes yi gën a bëri seen archive, war a dem nag ci beneen étape boo xam ne ni mooy étape bu numérisation.
Loolu am na solo de, xarala yu bees yi. Ndax est-ce que itam war nañ mën a di wéy di dajale ay kayit jal ko, te xarala yu bees yi wane ni mën nañoo jël yëf yi dugal ko ci machine, jaarale ko ci internet, ku soxla nga bës bouton rek jot ci archive yi?
Waa xarala yi moom.
Wala kayit yi dañ ko war di téye ba léegi, di ko dajale, di ko jal?
Waa kayit yi moom ëpp naa sànni, waaye jal bi moom gënul, parce que archive dafa am ay normes. Document ba registre boo jël, xam nga état civil ñetti registre la: dafa am naissance, am décès, am mariage. Registre boo jël, ñun définir nañ nan lañ ko war a traiter, nan lañ ko war a coder, nan lañ ko war a ranger, kan moo ko war a ranger. Archive du loo xam ne da nga koy jàll muy dem noonu rek, parce que dafa am loo xam ne durée d'utilisation administrative, mooy document bu nekk dafa am at yoo xam ne bu fa tolloo da nga koy conserver ba at yooyu toll. Bu at yooyu jeexee nag mën nañ sànni document boobu. Mais nag boo xamul la mooy archive, da ngay jël di jàll ay document rek, da ngay dem a dem ba yow.
Kayitu judd ëpp naa sànni de.
Non, waxuma kayit, waxuma kayitu judd de.
Registre. Waaw.
Kayitu judd, registre dafa am ñetti volet. Volet bii dañ koy jox ki ko moom demandé ko. Volet benn ñu bàyyi ko ci mairie bi, beneen ñu yóbbu ko tribunal. Pour mairie yàqoo wala kële amatul bosam, ñu mën a dellu tribunal. Mais bu ñu jëlee tey ay état civil di ko lakk, di ko taal, yow sa kayit nga bëgg a ñëw, ñu la amatu fi. Su fekkee ne tribunal mënatul am place mu denc ay état civil, loolu mooy indi nga dem ci yenn maire des fois ñu ne la mënoo fi am kayit parce que registre nekkatu fi et que commission rek moo war a mën a réunir pour defal la kayit. Donc état civil moom du ñuy sànni dans tous les cas, dañ ko war a conserver. Mais nag conservation si forme numérique bi day mën a permettre après li ñuy wax dématérialisation. Yow au lieu nga jóg di dem maire naan defaral ma kayit, da ngay toog sa kër, taal sa ordinateur, remplir benn formulaire, mu ñëw ci mairie bi ñu xool. Waaye nag du dañuy ñëw rek ñu vérifier la, dinañ vérifier.
Réew yu bari nga koy def de. Ko réew yu bari nga koy def, da ngay toog sa machine rek commandé sa kayitu judd.
Mais loolu mooy dématérialisation.
Waaw.
Loolu dafa war a am, mais loolu nag étape la. Loolu pour nga mën ko, foog nga commencer traiter ci passif bi fi nekk, mooy kayit yi fi nekkoon ba yëpp leer. Mais boo xëyee rek ne damay jubal ci informatique, kooku da ngay def erreur. Foog nga jaar ci gérer yi fi nekkoon ba pare.
Wàllu bibliothèque nag, est-ce que ni ngeen ko bëggee woon amee na ci réew mi? Est-ce que bibliothèque yi bari na, doy na, am nay livre yu nit ñi mën a dem jël mbaa xool, sàkku xam-xam ak yooya?
Ah, bëri na moom am na, mais doy na moom du ma wax ne waaw, parce que réew mu toll na Sénégal bu amul bibliothèque nationale, kooku problème la. Sénégal amul bibliothèque nationale boobu ba léegi.
Waaw. Ban bibliothèque moo ci fi gën a rëy bi ne université Cheikh Anta Diop?
Waaw, université Cheikh Anta Diop mooy bibliothèque bi gën a rëy Sénégal.
Boobu mbaa EBAD da koy gérer wala joxuñ leen ko?
EBAD géré ko, waaye ñi koy gérer EBAD la ñu génnee, donc mel na ni
Est-ce que logique nekkul woon ci sa xam-xam EBAD gérer bibliothèque universitaire?
déedéet. EBAD vocation mooy jàngale ak def ay recherche, mais ki nga jàngal ba pare ba wóor ne yow kii mat na, kooku bu demee jox ko bibliothèque universitaire, yow sa ndam lay doon.
D'accord.
Et leneen li ci am sax mooy bibliothèque universitaire dañu bokk suñu formation ñun, parce que suñu étudiants yi def stage yëpp ak suñu TP yu bëri bibliothèque universitaire lañ koy defee. Donc bibliothèque universitaire ña fa nekk EBAD lañ génne, ñu mën seen liggéey lañ, te ñu ngi ciy jox seen wàll bu baax.
Gis nañ fan weer yee passé, événement yi amoon université, ñu lakk lu bëri. Sànq sax wax nga ko, peut-être EBAD bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom lañ gën a épargner, donte sax am na seeni bërëb ya nga xamante ne laal nañ ko ci la ñu lakk université. Est-ce que EBAD ma ngi cay dox ay tànk wala ay jéego ngir ñu reconstituer archives yooyu?
Waaw, loolu bu mu amee EBAD ñun xaaruñu, man sax laay wax étudiants yi xaaruñu sax mu leen jox ndigal pour dem foofu. Dañu xam ne ñoom am nañ compétence, formé na leen, mën leen, spontanément ils se sont mobilisés.
Pendant 2 weer ñuy xëy chaque jour faculté des lettres et sciences humaines, ñenn ñi bàyyi seen ay stage ñëw jàppale faculté boobu pour lu ñu mën a reconstituer, ñu reconstituer. Def nañ ci liggéey bu am solo. Kii gère archive bu faculté des lettres et sciences humaines woo na ma, félicité ma, félicité étudiants yëpp ci liggéey boobu. Donc EBAD xaarul, te ni ñu ko defee ci faculté des lettres et sciences humaines, noonu lañ ko mën a defee ci képp koo xam ne am nga problème pour gestion archive, nga woo ñu, ñun mën na la jàppale pour nga reconstituer ces archives.
Maa ngi jot message waa Tëngéej ne ñoom wàllu kayitu juddu ak lépp luy état civil léegi à partir du 15 janvier dañ koy dématérialiser. Nañ sax ba bëgg ñu livrer la ko sa kër. Xam naa da ngay fay loolu.
Loolu dëgg la. Man Tëngéej laa dëkk, te nag samay étudiants ñoo fa jaar nañ fa. État civil Tëngéej, samay étudiants jaar nañ fa si cadre programme nekkal, liggéey nañ ci liggéey bu am solo. Donc maa ngi leen di féliciter si kooku. Man waa Tëngéej la, su ma doon uti ay kayitu juddu tey, te maire Tëngéej laa jëm.
Dañuy jeexale nag, yéen EBAD da ngeen former ay nit, ñoom ñu tarxis nekk ay journaliste, ñoom Georges ñii ak ñeneen. Loolu lu ko waral?
Loolu lu yomb expliquer la, parce que EBAD ak journaliste, képp kuy jàngal EBAD wala nga jàngale CESTI, même diplôme doctorat bi ngay def, science de l'information et de la communication. Ñi ne dañu jël communication au sens journalistique, ñu jël au sens documentation et scientifique. Loolu parce que boo ñëwee CESTI aussi, étudiant EBAD yi ñooy ñi nga xam ne mën nañu jóge EBAD, ñu jël leen directement ñu constituer master au CESTI. Parce que journalisme nag, boo koy def, da ngay mën a seet information, xam nañ mooy traité information. Man ba xam information bu baax ak bu baaxul, soog a mën a wax li ngay wax di génn public. Donc phase bi jiitu yëpp, loolu documentaire da ci liggéey, bibliothécaire da ci liggéey.
Georges est un mauvais archiviste, yéey kay di rek la fi nekk. Jërëjëf professeur Moustapha Mbengue. Kon ñu fàttali ni remise diplôme trois promotions EBAD tey la ci auditorium Xaale Mar Fall ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Naata.
Merci beaucoup, jërë ngeen.
Ba pare ngeen.